En tant que jeune tey, ku la gis xam ne yaa ngi ci digg ndënd yi, ku la gis nga xam ne yaa ngi ci digg làmb bi. Ñu xool nag ci biir géew bi actuellement, dafa am lu bëri lu mu xaw a manqué. Na Caritas daan wàllee, est-ce que Aliou dina daan wàllee noonu? Comme ngemb bi, da nga gis ñoo xamante ne bu ñu jëlee tey ngemb bi day wow ba bu ñu koy faxasam bugg a xotteeku, jël benn yoon di toog, mais ñoom dañ daan teglante. Est-ce que la loolu tey jël nga ko ci nga xamante mooy Bakary, wala boog soo ko jëlul, ana la mu waral loolu?
Waaw, loolu tamit naa si sawar a tontu bu baax, parce que am na ñu bëri xëy na secteur bi gisatuñ Aliou Bambara, mais ñuy suivre lamb ñu bëri ñu ngi may gis maa ngi bëri ba tey. Voilà, parce que dafa am li nga xam ne tamit dafa tënk, parce que àdduna tamit lamb métier la, mais du mujj. Lamb métier la, lu tax ma wax ko, parce que am na xaalis, nit mun na si tëdd, mais tey boo demee bu passé 40 ans rek mën a too ko def. Voilà, donc nag damaa yor ay yeneen affaires yi nga xam ne maa ngi ci. Waaw, maa ngi ci boole. Man bu ma fi nekkee, ñi may déglu xam nañ ne man sama morom yi ma fi nekkaloon sax ñuy tëndee fan, man damay buub sama saak ay temps, man kese may dem àll bi yëpp, xam nañ ma ci loolu. Damay dem rek daal si benn kër dem bëri ji. Yaa ngi comprendre? Donc nag boo ñu demee ba benn moment, il faut nga jéem a génn dem xooli leneen, boole koog làmb ji, parce que tey après làmb da ngay dund, avant làmb yaa ngi doon dund. Voilà, loolu moo tax xëy na wàlli bi léegi dootul mun a demee ti dem yu métti yi, mais presque man fale chaque semaine damay dëggu Dakar. Gars yi ñi may seetaan xam nañ ko, damay génn ay Mbuur, àll bi foofu yëpp dama koy bëri ji. Waaw, ren bu Njaafat bii ñëw naa fi. Yaa ngi comprendre? Kon maa ngi continuer bi bëri. Xëy na nag comme li nga wax, ñoom Bakary lu ñu doon def, parce que ñoom dañoo toogoon uniquement pour lamb. Man nag loolu bu ma waxee sama dëgg, dara terewul ma ko, mais xëy na temps yi duñ benn, parce que tey jamono gi boo nekkee di liggéey war nga sóoraale suba. Lamb ji dina ma war naa ko bay nekk si leneen suba. Avant lamb ji maa ngi woon si leneen tamit. Kon lamb ji boo ko bàyyee tamit da ngay nekk si leneen. Kon moo tax boo bëree da nga koy booleeg dara, parce que tey mënoo toog rek yaakaar lépp si nit ñi. Bu ma ko yaakaaroon si ñoom it dañ ma ko defal, mais nag nga xam nga tamit nit tamit da ngay am xel. Moo tax damay job boole ko làmb ji. Looloo yaa waral parfois affaire bi di yàgg, duñ la gis, mu fekk yaa ngi bëri, waaw.
Ñu gis que ne ànd ak doomu aadama bi mu yaakaar la, nga yaakaar leen aussi ci gunge làmb, mu doon lu metti. Ku ànd ak nit boo sañoon saay boo demee jël, mais dafa am luy tënk nit ba nga xamante ne bu jëlul sax, bu amee défaite sax, ñamu àndat du ñu mer. Ñu gis ko ne jamono ji léegi xaw na raar ci xale yi. Lan moo waral tey fu mu nekk nii écrit wala boog koo defal entraînement ñaar ñett, saay boo demee ci géew mayante ba am? Nde dañ ko gis actuellement, gis nañ lu bëri ci loolu. Boo demoon tey dem Dakar, def nga entraînement ak Samba, sa xarit la, nga dem beneen kii Soumbédioune, sa xarit la. Waa est-ce que loolu du pénaliser ki nga xamante ne sa force bi nga xamante ne yaa ngi ko war a employé, te dem ba ci géew ànd ak nit ba pare ñu yaakaar la nga may? Loolu aussi bu amee, lan lay def si yow ak lan nga yaakaar moom la def si ñi nga àndal?
Voilà, loolu dinaa si sawar a tontu trop, parce que man mi fu ma nekk fale, yaakaar naa si internet lay waxee te ñëpp a koy déglu. Am na écurie buñ nekk, man nanguwuma faa demati. Ma mbaay sama seede la, ñoom ñi may dégg sama seede, parce que ñun ñoo nekk secteur boobu di bëri. Léegi nag boo demee écurie ba doo mën a bëre ak ñooñu. Kon lamb boo dem da ngay mën a maye. Moo tax man instant bii nii may wax ak yow nii, presque dama beru maag ay quelques personnes ñi nga xam ne xëy na duñ bokk fu ñuy wàlli wala duñ bokk sa drapeau. Waaw, looloo tax man mosuma bëgg maye, à part fii Sandicoly, secteur bii amul ku ma fii maye. Ñu ngi may dégg, amul ku ma fii mayanteel. Bu ma demee làmb daal, jël na ko wala daanu na. Waaw, man loolu mooy sama may. Ay mbirum may moom mosul nekk sama problème, jamais, waaw.
Ndeysaan, ñu ñëw ci wàllu làmb, commission yi. Amaana Caritas bu muy bëri sax lu bëri actuellement bëriwu doon. Ñu gis ko ne actuellement kuy bëri ku nekk di nga fekk fa les arbitres, superviseurs yi ak encore ña nga xamante ne aussi ñoo ŋànk lamb ja, mooy président association la. Aliou, jafe-jafe lamb du ñàkk. Nit ku nekk ci biir encore di nga am moment boo xamante ne bon, problème bi jël la wala set na wala setul. Ñaareel ba encore arbitre boo xamante ne xëy nga yaakaar na ne di laa toppee mbooro comme ni ñu koy waxee. Loolu aussi sa gis-gis yow mbër mi en tant que mbër mi, Ku sëgg ku nekk, arbitre moo la war a arbitrer, ku sëgg ku ne am na ñu la war a juger. Ndax mun nga ma ci détailler tuuti loo xamante ne tey gis nga ko, mën koo seppi, bu ñu defee woon nii xëy na, wala aussi mbëri bu ñu defee woon nii xëy na, mooy commission bi ak mbëri?
Voilà, xam nga tey arbitre, ma jëlee ko ci exemple suñu mbokku naataango yi mooy footballeur. Tey bu ñu demee ba trois arbitre di taxaw, ñu pare indiwaat VAR, ñu xam ne kon nit doyul, benn xel doyul, dem nañ ba indi VAR. Kon tey arbitre bi da ngay gis des fois da ngay dem lamb yoo xam ne benn arbitre benn juge lay am, wala benn arbitre ñaari juge. Kon man nag parfois fokk ne jeunesse topp la, parce que temps yi may débuté bëri am naa problème yooyu dul jeex. Am na arbitre yoo xam ne sax du ma doon nangu ñu arbitré ma, mais damay jàpp ne dañ may xeex, dañ may yàqal. Mais nag bu ma demee ba nekk sportif, damay dem làmb tey ma daan nit wala ma am foofu genre problème yooyu, mais damay jëm sama bopp, dem jël sama butéel, dem sangu. Noonu la, parce que nit tamit bu fekkoon ne benn nit doy na wala ñaari nit, duñ dem ut leneen pour teg ko si, parce que superviseur yaa fa mi. Mais tamit damay lancer appel benn affaire. Lamb yi dafa métti, parce que mbër moom yaakaar naa képp ku xam mbër xam na ne métier bu métti la. Entraînement def lépp, tey nga dem làmb, am na arbitre yoo xam ne war nañ seetaat, wala commission bi war nañ seetaat yenn loi yi. Imaginel tey ngay bëreeg nit, ngeen jàppante nii, mu boobu benn avertissement moo la dese, wala mu lay buux nangul bëre, jékki-jékki day kii bu nga leeruk saako yi mu buub la génnee la, ñu jox la avertissement. Man en tant que mbër damay ñaaw loolu te ànduma ci, te bu ma sañoon am gars yi nu ñuy xoolee nu ñuy def. Waaw, parce que tey bu fekkee ne génn bu nga xam ne yaa ko tey, war nga jël avertissement, loolu am problème. Mais génn bu nga xam ne tamit teyoo ko, ndax nit ki dalaa buux génnee la, da ngay jéem a bañ ba sonn, da nga koy gis ci làmb yi. Nit ki day jéem a bañ, mais benn tànkam bi buy génn, bu ñëwee ñu dóor ko avertissement, kale taxaw bañ a bëre. Man damaa jàpp ne loolu defarul làmb, day yàq làmb. Donc nag am naa compréhension benn côté bi mooy arbitre yi nit lañ rek, dañuy juum. Waaw, mais nag tamit war nañ xoolaat seen yenn règlement yi, xam ne tamit mbër dafa sonn. Parce que tey da nga gis mbër bu jógee fenn, paas sax dal na ma lu dul jeex, paas sax benn aller aller rek nga am, doo am retour. Yaakaar si làmb ji nga ñëw ñu ñàkk, ñu atal la ñàkkal si lu ñàkk fayda. Waaw, loolu maa ngi leen di wax daal, ñu bàyyee loolu xel bu baax, xam ne dañoo jóg pour liggéey rek, mais ñun ak ñoom yëpp benn lañ. Ñoom ñoo ñuy may xaalis, ñun tam ñoo leen di may xaalis.
Ñu ñëwaat encore parfois trophée yi, ñu gis ko ne parfois dina doon jafe-jafe si ñoom, wala boog ana lan moo waral loolu? Tey da ngay dégg trophée teg na ñaari nag, ñetti nag, ñu dem ba ci biir ñu dégg ay mbër yi bindu bañ pare, ñu ne ah, lambu ji day fu mu nekk nii ñetti nag lañ tegoon waaye ñaar lañ def. Foofu mbër yi naka la ñuy dundee loolu ak seen réaction lan la war a doon? Ndax aussi ñoom seen bopp, est-ce que mbër yi actuellement am na ñoo xamante ne fay suudewu ngeen ba saay bu ngeen di xeex lenn mu am ku leen ko jàppale, wala yéen seen bopp ngeen am ku leen ko jàppale, wala boog ku nekk dafa nekkal boppam? Waaw, man daal comme dem naa def na ñaari nag, ñett, ñaar lañ def, doy na, moom lañ daa bëre.
Voilà, loolu dal na ma ren jii. Damay fàtte tur dëkk bi, côté Fatick la woon. Am sama benn gaayan bu fa dëkk, dañoo demoon foofu làmb, ñu ne raw kii nu mu tari poids lourd yi dañoo teg ñett nag. Damay fàtte xaw tur dëkk bi tuuti quoi, sinon ma wax la ko, ñoom bu ñu ko déggee dinañ xam lu ma leen di wax. Donc nag ñu dem ba ci kanam, ñu xëy na mbër yi bëri wuñ, mais règlement am na lu mu maye. Tey am nañ six mbër, dañ ko war a tirage ñu bëri, amul wàññi, amul leneen. Parce que ñu war Waaw, ci ñu nga xam ne ñun mayante wuñu, amul kenn ku xam sa morom sax.
Du ñu mayante.
Mais gars yi dañoo nekk foofu jékki-jékki jël micro bi. Donc nag làmb ji, parce que tey nit yooyu booy tëgg làmb war nga sóoraale ñaar, daanu wala am. Waaw, léegi nag moom dafa xool ne seetaankat yi bëri et puis mbër yi bëri, mu ne day wàññi kase bi. Man bokk naa si ñu xeccu dem table, ma ne leen yéen li ngeen ni def fii tegu leen ko fen, parce que tey am ngeen six mbër, yéen xam ngeen ne loi bi lu mu wax. Kon léegi lan mooy waral wàññi teg bi tey? Bu fekkee ne nag ay seetaankat lañ, tey ñun loolu suñu yoon nekku si. Yaa ngi comprendre? Booy tëgg làmb war nga xam ne am ak ñàkk ñoom ñoo ci ànd. Donc nag yeneen mbër yi kenn kaasul, yow ñaari nit mooy kaas, yeneen mbër yi taxaw fare. Mooy kii bi booloo bi ci mbër yi tamit des na, parce que tey bu ngeen di xeex dara da ngeen di ànd ngeen xeex ko. Bu dee yéen ñett la, yéen ñett yëpp ngeen xeex ko, mais benn bu xeexee ñaari taxaw, gars yi doo fa mën a am doole. Et puis tamit loi lu mu la may pour nga dem defi ko day métti trop pour nga def ko. Waaw, loolu tamit ñiy tëgg làmb ak mbër yi War nañ sóoraale loolu bu baax. Mbër yi seen côté mooy war nañ mën a xool naka la ñuy xel di booloo chaque jour. Benn nit bu waxee rek na ñëpp na ko ñëpp wax. Ñooñu di tëgg lamb yi tamit war nañ mën a xool ne mbër lamb dafa métti. Ku sañoon tey boo ñëwee da nga fay fekk say naataango yu bëri, parce que lamb foofu lay neexee, ñaasante mu métti. Boo jëlee foofu lamb sax dañ ne kii lamb bu mu jël baax na, mais doo fa dem fekk ay six personnes bëre benn combat, ñaari combat jël ko, kon du am sens. Mais nag bu la bëree taxee jóg, teg bi tax laa jóg, teg bu moo la tax a jóg, ñu bëre ko mu jeex.
Ndeysaan. En tant que jeune lutteur, tey ci lamb bi champion yu mag ñu ngi ci biir géew bi. Tey su ma cité woon tey Doudou Sané ak nga am ordinateur, Biram Mbissine bi, ki nga xamante ne mooy Biram Kunkung ak Moussa Ndiafat, en tant que lutteur ñooñu ay ponkal lañ. Su ma la waxoon ne ci biir ñooñu nga tànnal ma loo xamante ne da nga ko jëriñoo ci ñoom tey, Aliou, ci ñooñee ana lan nga may tànnal ci ñoom? Parce que kenn dootul naatable ne ordinateur mbër ma champion la, Doudou Sané kazalika, Biram Mbissine ak Moussa Ndiafat kazalika. Tey su ma la waxoon ne ñooñu champion yooyu, en tant que mbër, yan bët ngay am pour accident pour loo xam ne da nga koy tànn ñoom, su ma la ko laajoon tey?
Waaw, ñooñu nga lim nii yëpp ay champion la. Am na ñoo xam ne bëre naa ak ñoom, comme ñoom Biram Mbissine, ñoom Toubacouta yi ngay wax, ñoom yëpp bëre naa ak ñoom. Mais nag bu ma doon cité moom, vraiment ñoom yëpp ay champion la, nangu naa seen champion. Mais bu ma doon cité, bu fekkee ne ci wàllum yar ak tegginu làmb ak mën a bëri, ordinateur laa siy cité, parce que vraiment mosuma gis fu muy yàqee làmb wala muy def luñ koy xeebee wala mu ñëw wone ñàkk fayda. Làmb nag bëre am ak ñàkk ñoom ñooy ànd, yaa ngi comprendre. Mais nag vraiment idole la, idole bu nga xam ne lu tax ma ne la ko idole la, tey bu ñu daje woon dañuy bëri, mais mosuma ko gis mu yàq làmb.